Na ñëw.
Baaxul, baaxul, baaxul. Lamp bi moo tax.
Ndeysaan.
Ba 400.
43.
Waaw.
26 54.
26 54.
Waaw.
Nii la, mu ngi nii.
Bécaye Mbaye, nuyu nañ la.
Waaw.
Père, tey ñu bëri dañu waxoon ne Gris na ñëw téye boppam, xool ni Zarko di mel, mais est-ce que
Téyewul boppam, même bu téyee boppam Zarko du ko ci bàyyi. Zarko moo bëgg a dem, Zarko moo bëgg lu baax, Zarko moo bëgg am ndam, Zarko moo bëgg a bokk ci mbër yu mag. Te Zarko six bi mu retourné ak léegi, six combats, six victoire la am.
Mais d'abord bi ñu simee ko nga xool leen ñoom ñaar, est-ce que Gris andi na argument bu war a mën a daan xale bi?
Non, man gisuma ko. Man damay wax sama dëgg rek, gisuma fi ci bëre bi, du dóor du bëre. Tey physiquement Gris warul mën a daan physiquement ni Zarko mel, Gris mel ni combat bi normalement Zarko moo gën a taxaw, moo gën a taxaw physiquement, moo gën a xam taxaw techniquement, ndaxte bi nu songowee ni Zarko di daane xale yi la ko daane, dugal tànkam déséquilibré ko mu jaaxaar.
Mais Gris ak expérience bi mu am, est-ce que waroon na nangu Zarko yegg ko foofu?
Expérience dong doyul. Expérience ak doole ak mën a bëre ak état d'esprit. Expérience bi c'est vrai am na, mais nag il faut nga nekk fi ah. Te Gris nag au fond nekk fi ah. Waaw, léegi nag est-ce que dina amaat beneen combat? Kooku nag man sama yoon newul ci loolu. Moom mooy
Ay partisans am nee nañ ñu bàyyi.
Bàyyi mbër nag yàgg na noo wax am sa mbër mu daanu nga ne na bàyyi. Est-ce que day bàyyi? Warul bàyyi, je sais pas, xaw ma lu muy def, mais na wuti combat et puis ku muy bëree.
Boo ko doon jox yow, koo koy jox?
Gisuma ko. Moom xëy na bu làmb ji jaxasoo dina am ku mu bëree. Mais man gisuma ko ah. Bu ngeen gis ngeen ko ngeen wax.
Fils Ba Zarko mënta ne.
Yow doo journaliste, yow da nga yor sa.
Ah, Bécaye, bi Zarko daanee ba pare, ñu bari ñoo ngi wax combat Eumeu Sène Zarko. Yow validé nga combat boobu?
Ñaari ñaar lay validé.
Man ak ban?
Eumeu Sène Zarko, Zarko Sa Thiès.
Revanche ba.
Waaw, parce que Zarko Sa Thiès. Sa Thiès kii daan.
Moom moo daan
Zarko daan na ko.
Non, Eumeu Sène daan na Zarko.
Waaw.
Daan na Sa Thiès, n'est-ce pas?
Waaw, daan na Sa Thiès.
Am na ci moom victoire. Léegi Sa Thiès daan Zarko. Ñett ñooñu daal. Combat.
Combat la. Beneen question bi.
Waaw.
Franc Ama Baldé tey.
Waaw.
Dem nañu bay laalante bay xeex. Signature ba fa la yem, mosoo gis lu mel nii de.
Mais li moo neexal làmb. Ama ambianceur la et puis Ama boroomu fit la, te moom ak Franc dina metti ah.
Dina metti.
Tey laa xam ne dina metti. Parce que ñoom ñaar ñëpp nee nañ bu fi face à face am nanu bëre léegi léegi léegi.
Léegi léegi.
Stratégie bi.
Waaw.
Ak gis nañu Ama daf kar na ko fi deux fois.
Waaw.
Fekk ko ci géew bi, paqueté ko.
Fekk ko ci géew bi songoog moom. Ah, lu ne mu def ko moom Ama. Ah, mais nag defante na ko ku wóolu boppam de. Franc ku wóolu boppam de. Combat la nag, combat bu neex la war a Waaw, parce que combat balaa neex.
Combat bu neex. Waaw.
Ñaar ñuy bëre tolloo.
Tolloo.
Ba pare bëggante. Te Franc dafa ne siiwee daan Ama, Ama ne siiwee daan Franc pour wonewaat beneen Ama Baldé, parce que xam nga dafa jóge ci défaite.
Waaw.
Te Modou Lo ko daan. Te Modou Lo Parcelles la dëkk. Mu loolu tamit genre revanche bu ndaw la.
Siteu nee na moom moo téye làmb ji si loxoom.
Waaw. Balla Gaye ni ko noonu. Làmb ji papa yi kenn ak yaayu kenn moomu ko. Waaw, loolu mooy wane ni combat bi dina neex rek.
Dina neex rek.
Dina neex. Balla bu mu dugg ci piège yu ñëpp géeje way daan nanu Siteu, bu mu dugg ci boobu piège.
Waaw.
Làmb dafa salte, làmb baaxul, làmb nu ne mën na koo ñëwee.
C'est vrai.
Waaw, mais l'essentiel nag Siteu na xam ne nag Balla lay bëree. Balla nag Balla beneen affaire la de.
Jërëjëf.
Champion la te dafa mën a bëree. Dafa wane boppam bu dul benn du ñaar. Vraiment Balla Gaye kenn du ko présenté ci
Kenn du ko présenté.
Tey Pokola def na benn exploit face à Tapha.
Waaw, Pokola moom laay wax léegi. Pokola bu dama ni bu sérieux mën na am lu ne ci làmb. Dem entraîner ji, doon un professionnel. Fayeeku li nit ñi di fayeeku. Falaye Baldé daawul fayeeku ay millions. Te moo mënoon ci làmb ji. Te mooy maamam. Waaw, kon yow boo dee fayeeku ay millions nag, jamono soppeeku ba millions yi dugg ci làmb ji mu fekk la fa. Na góorgóorlu. Bu góorgóorloo mën na am dara, ndax te cuune daanul cuune de.
Dëgg la.
Talfa la daan.
Talfa la daan.
Talfa xale bu mën a bëree.
Le cas de Diène Kaïré, le cas de Diène Kaïré.
Non, Diène Kaïré dañ koo boole ku këpp doole.
Ça devient inquiétant.
Non, dañ koo boole ku këpp doole nag.
Waaw.
Mais est-ce que forme bi mu andi aussi?
Waaw, forme bi gisuma.
Man je sais pas ndax baax na baaxul, mais daal daa bëri ku ko ëpp doole.
Kooku doole.
Sincèrement.
Daan nga gis jéen yaa moins de 5 ans, 10 ans.
Parce que Waaw, jël bu mel nii, ku la mën da ko
Nga ñàkk gis si Yékini ba Baboy.
Yékini Baboy.
En 2009.
Laa gëj a gis, waaw, yëkkati na ko, daaneel na ko jël bu leer.
Ndeysaan.
C'est-à-dire bu Yékini Baboy bi moo gën a spectaculaire parce que c'est le meilleur fa la génne.
C'est le meilleur. Ndeysaan.
Léegi jël fu jëm instant bi?
Non, jën mën naa bëre nag, jën nag moom mën na bëre ak Jën moom làmb jàng.
Ah waaw. Làmb moom.
Mais dégg naa ci géew bi mu ne bàyyi naa. Waaw, day wax rek, bàyyiwul dara.
Xol bee jeex.
Xol bee jeex rek, loolu mbëri yàgg na koo wax te tey nga dem bëri. Waaw, di leen gërëm.
Qui sera le troisième, quatrième tigre de Fass? Qui sera le quatrième tigre de Fass?
Qui sera le quatrième tigre de Fass?
Waaw.
Ah, loolu nag jom moo ko fay yóbbu nit.
Waaw.
Jom te Fass balaa ñoo tuddee ci keneen tigre de Fass dinañ ko seet.
Ñu ko seet.
Ah oui, duñ ko jël rek n'importe qui rek, daan nga deux combats, trois combats rek ñu jox. Ñu daan ñu kii la. Soo Serigne Ndiaye wane fulla ak fayda. Lac Rose mi ngi nii bëgg a ñëwaat. Gris 2 na am combat, liggéey liggéey bi.
Liggéey liggéey bi.
Mais tey Zarko jël bu mu daanee ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux, ndax gis nañu Balla Gaye moo fi daanoon wala bi gàtt, tey mu ñëwaat répété loolu noonu, dafa mel ni Zarko am na exploit bu extraordinaire.
Ah, exploit kay. Maa daan Gris Bordeaux. Yow Gris Bordeaux ba am tour ci làmb. Boo ko daanee da ngay dem. Zarko, dama ne la kenn dootu ko bañ. Et puis il a battu Gris Bordeaux de la même manière bi mu daanee booy yëpp.
Loolu yëpp.
Ñoom Diène Kaïré rek, ñoom Ada Fass ak Ñoom Abu Ndaw ak
ñoom.
Mbay guy gi.
Mbay Guy geeg ñoo ñëpp ni mu leen daane rek la daanee Gris Bordeaux.
Kon retouram bi def na effet.
Ah mais yow kii daa am fulla, Zarko daa am fulla, am
Am fulla.
Mais gis nañu ba tey chaque jour c'est le même Zarko ah. Ci li nga xamante ne moom mooy ci ruube bi, gis nañu dafa perturbé waa Fass ci sawu mbaam yi, conteneur sawu mbaam fële ñu gis ñoom ñëpp seen biir foofu rek, est-ce que gañul fa combat bi?
Combat la sa saw.
Non, tey dafa ruube ci bukkaay Fass ñëpp ñëpp ñëpp, est-ce que foofu rek gañul fa combat bi? Gis nañu psychologiquement, gis nañ tey psychologiquement tey dafa ruube ci bukaay bi ñëpp ah ñëpp.
Mais booy man pare naa ngeen di dugal ay Non, Zarko nii la mel. Ba mu ñëwee ci face to face ba noonu la def. Wane boppam.
Wallaay.
Zarko daal li ñuy wut ci mbër.
Moo ngi si moom.
Mi ngi ci Zarko. Ku soxla mbër jàppal Zarko.
Jërëjëf.
Waaw.
Mais daa physique Gris Bordeaux.
Physique Gris, biir bi xaw na rëy daal. Waaw, biir bi xaw na rëy quand même. Ba ay mbër yu biir yu rëy yooyu xewi na léegi. Ah oui, léegi da ngay am physique bu baax yooyu temps ñoom kii la.
Ñoom.
Léegi moom fan la jëm moom?
Kan man ngay laaj ci Gris booy, yow Gris ngay bala.
Non, gis nañ combat bi, yéen ñëpp da ngeen doon wax bi mooy dernière chance.
Waaw, tout à laaj ko Tafa Gueye. Tafa Gueye moo ne woon bi mooy dernier, dem leen ci Tafa Gueye ngeen ni ko koy jox Gris.
Ngay jox.
Mais est-ce que mayul mënul may booy?
Yan booy?
Xale.
Fils de Balla, Gris Bordeaux fils de Balla.
Fils de Balla Zarko la soxla.
Dëgg la.
Waaw, mais Fils de Balla bu bëggee ñu jox ko ko.
Moo Gris.
Mais mën naa may booy chance, booy yi nga xam te def nañ exploit, kon Bombardier ni maye booy chance Kon Bombardier ni.
Man pare naa.